Yéen jeunesse bi nga xamante ni tukkeeg xaalis ak muslaay rek ngeen di wër, maanaam jaaro yi de, maanaam lu ne la ci àndal moom. Laa ilaha illallah, maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent Yàlla Suleymaan ba. Ah, man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi, macha Allah. Jeunesse bi, fexe leen a am ci jaaro yi. Man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci, macha Allah, sëñ bi.
Dikk rek tuuti rek nag, sans prendre parti nag, ci sama xam-xam bu gàtt ci li xew ci commission ad hoc bi ak itam li Aïssata Tall Sall wax ak député bi tamit li mu bind wax ko. Xam nga, en matière de droit, gis naa Moustapha Diop, sama waa ji, mu def ci taxaw seetlu bu am solo. Lu am solo la ci def ci li nga xam ne moom la ci jot a def nii fi nu toll nii, ndax dafa nekk loo xam ne fokk nu ñu bàyyi ko xel, fokk ñu bàyyi ko xel ci wàllu droit. Xam nga, waxuma sax séparation des pouvoirs, mais la lettre qui a été écrite par le, waxuma sax yeneen procureur général beeg pôle financier bi nga xam ne Ousmane Diagne bind na ko, muy ministre de la Justice, bind ko Assemblée nationale. Foofu la ñu waroon a laajte ba xam est-ce que dans cette lettre ya dans cette lettre, pardon, il y a des points qui édifient ou pas. Aïssata Tall Sall, est-ce que wax na contenu lettre bi? Dafa ne rek lettre lañ ñëwoon, mais lan bind ci lettre bi lan la? Est-ce que ay intellectuels yi dem ba nekk ay ministre ak ay procureur dañuy jékki-jékki rek daal ne dans la lettre un point nañ lañ maa ngi leen maa ngi je demande à l'Assemblée nationale de lever l'immunité de Farba Ngom? Loolu amul sens. Est-ce que lettre bi tamit, dans la lettre, est-ce que deux phrases la ci nekk, wala est-ce que dans la lettre la question a été édifiée dedans? Si la question est édifiée dedans, Aïssata Tall Sall kon amatul raison. Loolu nag man wóoruma, man sama xalaatu bopp la. Dama ne bu fekkente ne dans la lettre bind nañ ci li tax ñuy bëgg a lever immunité yi Farba Ngom, kon jëratul dossier, parce que Aïssata Tall Sall avocate la, bu leen ko fàtte. Lu mën a lijjantee carte gi moom ba génn ci la koy def, parce que avocate la, donte moo gën a xam ñëpp droit. Beneen question bi moom mooy: est-ce que le procureur a raison wala am na droit yëkkati leen wala mu yónni leen loolu, waaw wala déet? Loolu tam beneen question la. Su fekkee ne nag affaire bi dafa am ñaari mbir yu ci am, su fekkente ne nag dans la lettre édifié wuñu ci, leeraluñu ci, motivé wuñu lu tax ñu wax affaire Farba Ngom bi, su ko ragee kon procureur yi ñoom ñoo am ñoo def tort. Su fekkee loolu am na nag laa wax, waaye loolu nag ab laaj la loo wax ni man amu ci dara loo xam ne leer na ma. Beneen bi ci tegu tamit, il ne faut pas ñu confondre commission ad hoc ak commission d'enquête. Foofu tamit am na différence. Commission ad hoc ak commission d'enquête, ñaar ñooñu buñ leen, parce que Assemblée nationale à ce niveau là du dossier amul droit enquête ci ab dossier bu judiciaire bu toll noonu. Léegi nag foofu la laaj yi nekk ba xam loolu mooy nii la demee wala nee la demee. Beneen bi ci tegu tamit, il faut ñu dellusiwaat ci benn affaire bu ñu dikkaatee. Est-ce que lépp ay laaj la nag? Mooy est-ce que à l'Assemblée nationale, forcément le procureur est obligé de donner le dossier judiciaire à l'Assemblée nationale? Loolu tam ab question la. C'est vrai que ñetti pouvoir lañ. Assemblée bi am na pouvoir, c'est vrai. L'Assemblée nationale pouvoir la, exécutif bi pouvoir la, judiciaire bi pouvoir la. Mooy ñetti pouvoir yi ñuy wax. Léegi nag procureur bi ak procureur bu mu ci mën a doon, général ak ministre de la Justice ak pôle financier bi ak yëpp, damay laajte: est-ce que ñoom appliqué wuñu droit ci seen prérogative de pouvoir pour dire que nous sommes pas obligés d'amener le dossier à l'Assemblée nationale, mais on a le droit de vous écrire? Loolu tamit beneen point droit la, beneen sew-sew la, parce que Assemblée nationale am na pouvoir, parce que tamit comme ni ko gars yi di waxee, soo leen bindee da nga leen a war a wax li tax ñuy lever immunité Farba Ngom. Loolu dëgg la, parce que boo saisir Assemblée nationale, war nga motiver lu tax nga leen woo leen. Moo tax ma la dans la lettre là, s'il y a modification rek, avocat bi amatul sañ-sañu laaj dossier bi. Et d'ailleurs, bon, si on parle maintenant politiquement, je parle pas sur le plan juridique, mais sur le plan politique, Aïssata Tall Sall, commission ad hoc, ministère, ñoom ñëpp xam nañ li ñuy doyee Farba. Dossier bi jëratul enquête, ñëpp xam nañ lan la. Maanaam Aïssata Tall Sall, dans son fort intime conviction, xam na lu ñuy toppee Farba, sans dossier ou pas, xam na ko. Commission ad hoc bi tamit xam nañ ko, ministre bi xam na ko, même Farba Ngom xam na lu ñu koy toppee.
Parce que 125 milliards yi, CENTIF gis jox nañu, génne nañu rapport bi. CENTIF boo ko liiree da ngay xam ne li ñuy wax ak transaction yi nga xam ne moo amoon ci benn société bu ñu duppee écran. Loolu defe naa ne ñoom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag, si on parle juridiquement, moo tax ma soulever ñetti question yooyu la. Est-ce que dans la lettre on a motivé le pourquoi? Est-ce que ci lettre bi procureur am na sañ-sañu def ko? Est-ce que ci lettre bi aussi, est-ce que le procureur wala les procureurs sont obligés forcément, hein, d'amener le dossier à l'Assemblée nationale? Loolu tam ab laaj la. Waxuma de les informer, d'amener le dossier laa wax. Informer leen, bu fekkente ne la lettre est informative, kon avocat bi amatul benn sañ-sañ. Moo tax dossier bu compliqué la, bu très très compliqué. Loolu nag je parle dossier, mais bu dee dañuy wax ci politique nag ak li ñuy toppee Farba, ñëpp xam nañ ko. Def naa loolu ganaar yi nekk ci mbedd yi sax xam nañ ko. Waaye nag comme dañoo nekk ci làmbi golo, politique la, kenn ku nekk da ngay seet noo mën a galgale sa morom. Mais su fekkente ne commission ad hoc bi, 11 membres yooyu yëpp taxaw nañu, kenn ñi am ñu leen layal, ñi indi seen ay avocat, ñu toog, ñu ne lettre bi day Assemblée nationale dañ ko saisir, ñu ne luñ ko saisir, ñu ne lettre baa ngi nii. Man j'aimerais bien que Aïssata Tall Sall mu lire lettre bi en haute voix, ñëpp dégg li ci nekk. Mais moom dafa ñëw rek daal ne ay lettre rek la ñuy jox. Mais si dans la lettre l'affaire est notifiée, man je me demande maintenant quelles sont les questions de droit. Lever immunité Farba Ngom, maanaam kiiraayam ci Assemblée nationale, dama fàtte woon a évoquer article 52 de règlement intérieur bu Assemblée nationale, parce que article 52 moo ciy wax. Daf ma fàttoon ba ma nekkoon ci leneen, maa ngi ciy jégalu. Alors article 52 boobu dëgg la, maanaam nit ki soo ko woowee andil ko commission ad hoc bi, war nga indi dossier bu koy wane. Waaye nag dafa am condition. Dossier boobu, article 52 waxul ne forcément dañ ko war a laaj ñu jox leen ko, déedéet. Te amul tamit c'est article 53 tamit waxul ne dañ leen ko war a jox. Normalement sax consultation la war a doon, maanaam ñu teg ko 11 membres yi nga xam ne ñoo yore majorité Assemblée nationale, kenn ku nekk ñëw liir ko daal di dem yoonam. Waaw, te sax dañu bañoon wala boog ñu photocopier ko jox ko membre bi ak avocat yi nga xam ne ñoo nekk ci commission ad hoc bi. Léegi nag loolu pour ñu bañ a dindi secret d'instruction bi, parce que juge d'instruction la ñuy jox lu mel noonu, secret boobu nag la ñuy bañ mu feeñ, moo tax article 52 waxu ci, dafa wax rek ne normalement war nañ ko notifier. Léegi nag loolu su fekkee dañ ko bind ci bataaxal yi, da dootul jarati li ma waxoon. Kon noonu la affaire bi tëddee ci article 52 bi. Ma fàttali tamit ne levée immunité parlementaire, maanaam teggi kiiraayu député Assemblée nationale pour ñu mën ko atte, kenn du ne guléet ci biir Sénégal. Am na ci jamonoy Ablaye Wade, am na ci jamonoy Abdou Diouf, am na ci jamonoy Macky Sall. Macky Sall amoon na huit, lu mu gàtt gàtt juróom-ñetti nit. Waaw, léegi nag lépp boo ko xaymaa nag 1960 ak léegi, 12 personnes lañ ko fi mas a def, 12 nit ñooy ñi nga xam ne loolu mas na leen a daal. En tout cas 12 la. Waaw, boo fàttali ko sax lu mu gàtt gàtt, Ali Moussa Tine mas nañ ko fay def lu mel noonu. Yéen a ngi fàttali ko Alkali Cissé, ñoom Omar Sarr, ñooñu ñëpp tamit ci jamono Ablaye Wade. Alkali Cissé Abdou Diouf la woon, mais Omar Sarr ci jamonoy Ablaye Wade la woon. Moussa Tine yéen a ngi koy fàttaliku, Ablaye Balde yéen a ngi koy fàttaliku, Ousmane Sonko mi tey yéen a ngi koy fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku Barthélémy Dias, yéen a ngi fàttaliku itam kii di Khalifa Ababacar Sall ak ñeneen ñoo xam ne ñi kenn ku ci nekk tey jii. Ousmane Ngom, bu leen fàttali Ousmane Ngom, ancien ministre bi nekkoon wàllu santé. Gis nga ba léegi sax waa Ousmane Ngom beeg yi ci aju fii ci Dakar Plateau, ne woon na fi ministre de l'Intérieur. Ñooñu ñëpp am nañ immunité parlementaire bu ñu levé. Te loolu boo ko xayma indépendance ak léegi 12 personnes lañ. Léegi mais article 52 moom moo tax Aïssata Tall Sall ak a muus bi muy wax mukk déggoo fenn fu mu ne war la dañ maanaam fee lañ ma article bi lañ wax ne dañ ma ko war a jox. Déedéet, waxul loolu. Loolu du ko wax parce que xam ne loolu nekku ci. Waaw, dañ ko fa teg ko fa dong lañ waroon def ci commission bi, waaye waruñu koo génne, waruñu koo siiwal itam.
Yéen jeunesse bi nga xamante ni tukkeeg xaalis ak muslaay rek ngeen di wër, maanaam jaaro yi de, maanaam lu ne la ci àndal moom. Laa ilaha illallah, maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent Yàlla Suleymaan ba. Ah, man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi, macha Allah. Jeunesse bi fexe leen a am ci jaaro yi. Man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci, macha Allah, sëñ bi.